18 safar gi nga xamante ne ba muy dem la woote cant gi, bu ma maa ngi dem waaye na ngeen ma sant le sama borom. Te ba muy dem xam na ne la muy fekk ji mooy ay coono ak métit. Jaar fu ne nag ñëw ba tey mu doon mbégte ci jullit yëpp laay wax.
Dëgg la.
Ndax Serigne Touba c'est pour toute l'humanité.
Waaw. Mu ngoog.
Dafa liggéeyal der bu ñuul. Jamono ja nga xam ne dañoo jàppoon ne nit ku ñuul dafa war a suufee, boobu la yëkkati nit ku ñuul ci kaw.
Dëgg la.
Kon Yàlla nañ ko sunu borom fayal.
Dëgg la. Amin, amin, amin. Amal nañ ko njukkal. Macha Allah, waxtaan wi neex na. Te li ngeen tagg yonent bi tam ci mbindam neex na trop, macha Allah. Ndax Fatou Abdou, da nga wax lu am solo ci nattu yi nga xam ni dafa engagé wu ni moom nattu yi nañ ko teg nattu yi, parce que dafa am foo xam ne fa la bëgg a yegg. Wax nañ ko bari na luñ koy wax ni en général nit bu amee cadeau wala mu am doom wala mu am soxna wala mu am xéewal wala mu am liggéey bu bees, ci lay sant Yàlla. Waaye xoole ki nga xam te ne bi mu jàkkaarloo ak ay noonam, mu xam ni ñii nga xam ne ci ñoom la jëm duñ ko yërëm, duñ ko yërëm, te faaw dina dugg ci seen loxo. Mu woote ni kaay leen ngeen sant le ma Yàlla, parce que xam na ni li mu bëgg faaw dina jaar ci nattu yi mu doog ko am.
Pour am ko.
Ndax Yàlla nee na li ma yor jaayuma ko, mayuma ko, saraxewuma ko, maanaam dama koy jaay. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna.
Lu mu ca teg, yuqaatiluna fi sabilillah, ñu leen di rey, ñu rey rek.
Cey fi sabilillahi wa yaxtuluuna, ñii rey.
Nee na bakkan bi, alal yi, doom yi, lii lay jaayee sama aljana ji.
Waaw góor waay.
Kon donc ñoom loolu la ñu xamoon, moo tax fowuñu toffaluwuñu. Fat Abdou, mu mel ni Alfaaruux sànq doon na ko wax ci yonent yi nga xam yëpp jaar nañ fi, Yàlla nattu leen nattu yu metti.
Déedéet, déedéet.
Yonent Yàlla Yaqub dem na ci feebaram ba dañ koo ber ndax ay sax, dem ba waa këram ñëpp bàyyi ko. Yonent Yàlla Yaqub di bàyyi Yusuf. Gis nga Yàlla bi nga xam ne natt na ko, natt bi gën a metti mooy jël yonent Yàlla Yusuf génne ko ci kanamam. Yaa asafa ala Yusuf, yaa ngi ko doon wax ca woy sëñ Bay Jaxate doon woy sànq.
Sëñ waaw.
Donc boo ñëwee ci soppeem bi tam nga xam ne moom lay roy, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne sànq maa ngi koy dégg, fala taxusubna abdallahi bil fudala innal kawakiba yuxfiha sinamaaru.
Bil fudalaa'i innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru. Waaw.
Mu mel ni bu leen ko tëkkale kenn doomi Abdallahi, ndax gis nga Fatou Abdou dafa am benn biddiw bu ñuy wax Suraya. Biddiw boobu bokk na ci biddiw yi nga xam moo gën a leer ci biddiw yi, maanaam su génnee dafay suul yeneen moromu biddiw yi. Nee na bu kenn tëkkale yonent Yàlla Muhammad ak kenn ci gaay, bokkul ak ñoom, ndax saa bu fenxee rek ci des dañuy daal leen lëndëm. Laama raamal wara nay la fad mushri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraar.
Nay la fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru xaraaru.
Mu mel ni Alfaaruq nattu yi nga xam ne sëriñ bi dund na ko. Mais li ma gën a neex ci moom, Fatou Abdou, nga xam ni suñ koy nettali du ma vraiment day dafay triste man, mooy wax ji mu ni Yàlla maa ngi lay ñaan nattu yi nga xam ne yaa ngi ma koy teg, nga dëgëral sama xol ba mu attan ko.
Cey
Waaye fit yi moom attan na ko, yaram yi it attan na ko.
wallahi ndeysaan. Wallahi.
Dëgëral ma yow Yàlla ba nga xam ne nattu yi dinaa ko mën a dékku.
Lu am solo.
Mu nekk lu am solo. Xam nga yonent Yàlla Ibrahim ak doomam, yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni insha allahu mina sabirin.
Maa tuumar satajiduni insha Allah min as-sabirin.
Mu mel ni sëriñ bi dafa yeggoon foofu ci ni Yàlla nattu ma, jox ma loo ma jox dinaa jël, mais naa am rek cofeel gi nga xam ne maa ngi koy wut ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa
Wallahi ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallam, mu ma am ko. Alfaaruq.
Waaw, lu am solo, Seydina Omar.
Waaw waaw, xam nga dana yaa rabbi in a'taytani fa sukru wa in manata fa riddan wa sabru. Yàlla soo ma joxee ma sant, soo ma xañee nag damay gërëm ba pare soog a muñ. Yonente Yàlla Ibrahima moom nga tudd, ku nekk xam ne Namruud taalal na ko ak safara ba dugal ko ci biir. Sëñ Tuubaa ne noonee kon Namruud defalan yonente Yàlla Ibrahima, sama noon yi defal nañ ko ci tukki bi. Boo demee ci rixlatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, naar bi ko nettali nee ne ci jamono yooyu lan gasal sëñ bi ak kàmb ngir dugal ko ci. Wa fi xilaali tilka ashuri xafaru lahu xafratan amiqatan wa awxadu fiha naaran wa basatu ala famiha bisaatan. Maanaam ci lañ ko taalal pax moo xamante ni dañ ci dugal sëriñ bi ngir ba ma ko ci suul ko. Sëñ Tuubaa ne Yàlla suñ borom mi nga xam ne moo musalan yonente Yàlla Ibrahima keroog ca sawaraam ma, Yàlla moomee moo ma musal. Gis nga tukki bii dafa nekk loo xamante ne bii mënu koon a ñàkk, ndax sëñ Tuubaa bu demu koon dara du baax. Lam waxan maam Cheikh Ibrahima Fall: ana lam ashhab ila li xidmatin xumtu biha wastilaaquha fi xaasa safar faqat wa sa arji'u ilaykum insha allah. Koo xamante ne mi ngi dem, maa ngi tukki tukki boo xam ne dara mënta xew te ñibbisiw ma, waaye nag wa sa arji'u ilaykum insha allah, maa ngi dem maa ngi dellu si waat. Loolu ku xamul fu mu jëm du ko wax.
Déedéet.
Te sëñ Tuubaa moo leen maa ngi dem maa ngi dellu si waat. Gis nga Minanu Baay Xadim dafa nekk téere boo xam ne téere boo ama am solo la.
Sëñ Basiru nee ne maa toog sëñ Tuubaa di nettali may bind. Nee na sëñ Tuubaa bis ci njaareem dafa toog ak fere yi di leen waxtaane ci tukkib géej gi. Tukkib géej gi sëñ Abdou Lahad dafa xam ne nañ koy waxtaane ndax day yokk murid yi Pastef.
Dëgg la.
Maa yomba goog sëñ Tuubaa dane xayra xuruuji ruuxi, loolu sama ruu gi dañ sama yaram bi daj naa ko fa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Baa xam ne sëñ Tuubaa woore na juróom-ñaari koor ci àll bi, koor yoo xam ne tegut cin tegalum ko cin moom sëriñ bi. Sëñ Alaaji Mbàkke nettali na ne am na koor goog sëñ Tuubaa benn reenu benn pollooxu ñam bi la sëñ Tuubaa am, moom la woore weeru koor yi ba mu jeex.
Cey.
Ne na am na weeru koor woo xam ne sëñ Tuubaa benn doomu xaal la am, bu dog jotee ci lay dugal baaramam daal di dog kooram dundal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Àgg na ci tukki bi foo xam ne bu wooree ba ngoon jot garab gi ko tiim ci la Sëriñ Tuubaa di rocc dugal ci biir gémmañ gi mu ci ndox mi yàbbi garawaay gi dog kooram ngir dundal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko daa nga mosum ñax ba ngay mosum ñax amoo lu dul ñax boobale Bàmba, def nga ko ay at te tawatu it gëñ naa ne yaa mat ab sang Bàmba, dee nga ba dekki dox nga ba jekki yow daal la tekki tekkil ñu Bàmba, amoo moroom ci duniyaa jeeg fii nu jëm kon tey nga jéggal ci ñi lay misaal ci géej ki dex.
Ndeysaan.
Nde koo xam ne mi ngi lay misaal ci géej ki dex a dof, nde géej ki dex boo lambee ci biir daji nëx, du géej du dex du am doom siyaan am xel dajut la mu doon see xam si rek duñ moroomantee ki géej ki dex. Sëñ Tuubaa nekk ci àll boo xam ne juróom-ñetti at yu manqué ñeenti weer am na maa yomba juróomi at yoo xam ne kenn taniwut kenn sëñ Tuubaa am ma juróomi at maa yomba kenn waxatul Sàmba ak i Demba. Sëñ Basiru ne ne bis sëñ Tuubaa day nettali tukki bi, ne ne di nettali ba ci ak kenn ci mag ñi daal di daanu ab jël daal di yóoxu fa taawaxa ahadana wa tawajjaa wa xaala lillahi ma ashhada hadi balaa. Kenn daal di yóoxu ne ko Mbàkke natt bii ñu la teg mosuñu koo teg kenn. Sëñ Basiru ne ne fa tabashama sayxuna radiyallahu anhu, ne ne sëñ Tuubaa daal di mooñ ne ko sadiid metti na lool, walakin ma adallahu min an yakuna lam yaqa, maa ngi doon muslu yàgg Yàlla ci ñàkk gee am gi. Ne ko li anna al makanata wal xuswata allati mukintuha maa kaana li yakunu ila bi sababan yuwaasi asama wal amru walillahi kadalik. Ne ko bëgg naa ci Yàlla ay daraja ay martaba yoo xam ne mënuma ko woon a am lu dul ni Yàlla suñu borom damaa teg nattu yi nga xam ne moom la ma teg. Nga xam ne kon ku nekk xam ne tukki rek ab nattu la. Sëñ Tuubaa tukki bàyyi ay njabootam.
Ndeysaan.
Damay faral di wax lu bëree bëri bëri ne sëñ Tuubaa lim dajal Yàlla kenn mësu ko koo dajal. Ku la neex nag xalaatal, ku la neex jàppal, demal jàngi téere yi andi lépp. Moo tax naar ba ne jamono ji ma nekkan di dund ku mel ne sëñ Tuubaa moom amu ci. Jamono ji nga xam ne fekkuma fi nag gëstu naa jàng naa téere yi, waaye ku ni gam-gam leeg sëñ Tuubaa sax amu ca. Zamani maa raaytu shabihan lahu walam asmaxu fi samanil xadimi. Moom Cheikhul Xadim di daj loolu lépp, boole ay guddeem ak i bëccëgam lépp jox ko borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax gis nga gaa yi bala ngeen di wax fi sëñ Tuubaa di jaar, maanaam wax leen li sëñ Tuubaa daj ba am li mu am. Cheikh Ibrahima Mbacke mooy waajur sëñ Daam Atta. Li ko suñ borom mayen ci baatin yéeme na. Bu màggal gi mosaan jàll sëñ Fallu koy woo ñaata ñit a màggal si ren, mu ne ko nangami nit màggal si ren ren. Li màggal si woon ren moo ëpp li màggal si daaw. Nangami jinne màggal si na, nangami malaayika màggal si nañ.
Ci.
Moom sëñ Ibrahima Mbacke bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi dafa toppoon mbóoram sëñ Tuubaa, fu sëñ Tuubaa jaaroon rek jaar na fa. Sëñ Tuubaa da ko xam ne ko booy dem li ngay passé dem ak dikk na nekk sa alal bu la ci kenn dimbalee dara. Ne ko tukki bi nag boo demee ba kere ngay ñëw maa yow yaay man. Cheikh Ibrahima Mbacke keroog bu mu àggee dañ koo booleeg ku ñuy wax Masamba Ndiaye. Masamba Ndiaye mook sëñ Tuubaa ñoo fa nekkandoo woon. Bi sëñ Ibrahima Mbacke di dem am na 96 at. Keroog bi mu demee waa nguur ga dañ koo booleeg moom ngir mu wan ko barab yi nga xam ne sëñ Tuubaa daana fa jaar. Moom la sëñ Moussa Ka naan waa nguur ga boole koog magum sandarma mu tudd Masamba Ndiaye mu won ko réew ma. Masamba Ndiaye di wan Sëriñ Tuubaa sëñ Masamba Ndiaye sëñ Ibrahima Mbacke barab yi sëñ Tuubaa mos a jaar. Waaye yóbbu na ko ci barab boo xam ne wan na ko fa 140 mbubb. Ne ko mboolem ñi fi tubaab bi mos a andi ñëpp seen mbubb yaa ngi nii.
Cey.
Ne ko sa baay rek kay góor. Yóbbu na ko ci barab boo xam ne ne ko sa waajur bu baax wa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, tubaab bi ak soldaar yi xëy nañ fii waxtoo fajar di ko soqi ay bal ba waxtoo yoor yoor. Ñëpp jàpp ne sëriñ bi ñàkk na bakkanam, waaye ba pënd ba wuree dañoo seen sëñ Tuubaa muy tagg Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Moussa Ka nee na ba pënd ba wuree ñu seen ko mu muuri bind labbee naan ko Bàmba ndax yaa ngi dund. Waa ku di jóor ay fetal di la joor ay kënu ndax tal ngaa tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye sëñ Tuubaa nag nee na damay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax bu mu ko taggut feebar. Moo tax lim tagg Rasulullah kenn xamul ni mu toll.
Ndeysaan.
Li sëñ Tuubaa wax yonent bi kenn mësu koo wax. Yonent bi lu mës a dégg lii mu dégg ci sëñ Tuubaa la ko njëkk a déggee. Nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun xabibun misluhu laysa yu'lanu. Jàkkaru Rasulullah naan ko antal karimu anal xadimu dëxran udimu fii ka sanaayi fii ka xilaam yi bilaa malaayim yi. Lu nekk sëñ Tuubaa wax ko ki nga xam ne moo di yonente bi alayhi salaatu salaam. Moo tax sëñ Tuubaa am ci yonente bi loo xam ne kenn amu ko ci. Moo tax mu ne mbooleem kuy liggéey Rasulullah Yàlla ma woo ba mu ñëw mu ne Ahmadu yaay seen kilifa yaa leen jiite. Xadamanillahu alal xuddaam bil muntaxal musabbitil aqdaam. Moo tax sëñ Musaa Ka ne ko Yàlla la jiital ca xadim, tudde la.
La Ahmadul Xadim jiitu na aadama ki doom, jiitu na gaa yi xarnu bi. Yow ma ajaaba bi balaa yéefar yow mu woo wala la Bamba not ku naan ala notale góori xarnu bi. Sirum de góombale na nuut ci doxi góor ñi, ñëpp di sanaat, ñëpp na nuut di tàllali baat mu jàll ci xarnu bi. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa lim dajal Yàlla kenn mësu koo dajal Yàlla. Sëñ Tuubaa lim dajal yonente bi alayhi salaatu salaam kenn mësu koo dajal. Gis nga looy gis fii ci ay xiiwal wala ci ay may du dara ci liggéey Sëñ Tuubaa bi.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa ne li ma liggéeyal Yàlla gisagu leen ci dara, ndax adduna gii ñu nekk da dul këru fay. Sëñ Tuubaa jàppewul adduna muy kër. Am na ko mos a laaj: xam nga nuuru daara lu muy firi? Mu ne ko: Mbàkke, mooy kërug adduna ak kërug àllaaxira. Sëñ Tuubaa ne ko: jubluma ci lool. Ne ko adduna du kër. Ne ko nuuru daare ni mooy leer gi nga xam ne day dox sa diggante ak safara, ak leer gi nga xam ne da lay ñoddi di la jëme fii nga xam ne moo di aljana. Moo tax mu ne inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daaxat wa sa yasxaru salika yawma tubla sarair. Maa xadaatu rabbi fi ubudiyatihi walam yaxdaani tabaraka wa taala fi rububiyatihi min siddi wa'dihi wa xusni jazaihi wa innama haasihi dunya laysat bi daaril jasa innama.